Cas dañuy dem ci beneen cas njiital Moustapha Dramé ak Soxna Aïda Saliou, ajaratu Soxna Aïda Saliou, puisque dem Màkka nag daa metti, kuñ ko ku fa xas a jaar nag war na laa mën a toftalal tur bi daal. Ñu ngi koy ziar bu baax moom soxna si, di ziar itam Serigne Moustapha Dramé. Donc cas bi nii la demee: 2STV la ñu nekkoon, toog ci plateau bi di waxtaan ba mu yàgg, Moustapha Dramé moo nekkoon invité bi. Yaa ngi dégg? Ci lañ jékki-jékki soxna Aïda ñëw toog, Moustapha Dramé ne waxu leen moon lii, da ngeen maa waxoon ni man rek may ñëw. Ñu waxtaan ba émission bi jeex, keneen du dugg. Soxna Aïda nag bi mu dugg see la Moustapha Dramé dugg ci kaawu xaalisu musicien bu la yóbboo Màkka, Màkk googa dañ koy xoolaat. Maanaam yow mi dem Màkk mën nga am tiyaaba, waaye kële fa yóbbu moom ay duma la ciy jëlee, kële fa yóbbu ay duma la ciy jëlee. Foog naa ne Awa yaa ngi suivre kii boobu. Coow loolu entre Moustapha Dramé ak Soxna Aïda. Duma la laaj ndax xam nga xaalisu Màkk day yóbbu nit ki Màkk, waaw day yóbbu, maanaam baax na, xaalisu musicien day mënees na ci yóbbu nit Màkk, waaw wala déet, parce que domaine boobu moom du sa domaine. Mais juste dama lay laaj plateau bi ak ni nga ko gisee noonu, coow li fa am, maanaam invité nit te waxuloo ko lii ak lii ak lii, ba mu ñëw am fa surprise bu toll noonu ba quitté plateau bi, naka nga koy jàngatee d'abord?
Ok, donc des fois manque de professionnalisme day am, parce que aussi tamit xëy na ñoom ñaar lañ waxante woon ba mu ñëw ci plateau bi, bu mu ñëwee gisul loolu. Aussi tamit ñenn ci sénégalais yi di saluer passage bi nga xamante ne def na ko, ne Moustapha Dramé dafa am fulla, parce que bi mu ñëwee liñ ko waxoon gisu ko, moom dafa jël li mu moom daal di dem yoonam. Kon donc moom joué na foofu rôle bu am importance, nekk fa toog di dàgg sante et tout ça, mooy loolu quoi. Kon donc ñoom ñaar ñoo xam lu ñu waxante woon. Émission la, mais des fois du nekk di créer buzz wala dara. Aussi tamit invité bi, da nga koy jox respect bi nga xamante ne moom moo tax nga invité ko, parce que aussi tamit ñun invité bi ak ñun gagnant gagnant la, donc 50 la ak 50. Donc da ngay invité nit ki pour aussi tamit doxal sa boîte, moom aussi tamit day ñëw pour véhiculer des messages. Kon donc aussi tamit respect bi nay daw bu baax a baax. Man avis boobu laa amoon boo xamante ne def naa ko ci. Franchement aussi tamit Bijou suñu concert la, mais des fois aussi tamit day déconner, mooy loolu.
Mu déraillé, mais ñu bari nañ Moustapha Dramé dafa taw.
Est-ce que dafa daw?
Ah, ñu bari nee nañ.
Mais ñu bari aussi tam ñi ngi naan li mu def yëfu fulla la, parce que aussi tam ñoom bi ñu koy wax dañ ko wax ne ko yow la ñuy invité, mu ñëw gisaat fa liñ ko waxoon ak li am bokkul, moom moo tax mu dem. Parce que avant muy dem loolu la ko wax, dane ko du luy nga ma waxoon moo tax du ma fi toog.
Mais tamit est-ce que yaakaaroo ni ci sama gis-gis, laaj bi may laaj la rek, parce que man awma gis-gis bu may dégager. Laaj bi may laaj la, est-ce que du Moustapha Dramé moo cokkaas, ndax moom mi dugg ci xeetu xaalisu musicien?
Waaw, loolu du yoon, du yoon, parce que kee yóbbu ko, kii la yóbbu, kam yóbbu, ñoom ñaar lañ sekk ba mu yóbbu ko. Parce que aussi tamit nañ waxante dëgg, xaalis bu lew suñ borom rek moom moo ko xam. Man nga ne xaalisu musicien bi lewul, yow nga jàpp na sa xaalis moom moo lew, fekk sa xaalis amaana lewul. Yaa ngi comprendre? Kon donc xëy na loolu borom xam-xam yi ñoom ñoo ci gën a màcc, dinañ ci gën a mën a wax. Mais aussi tamit loolu tooñoon, parce que maa ngi dégg Bijou di ko wax naan ko, mu ne ko ki nga tuddoon boo ko waxaatee, Bijou ne ko fàttali ma ko ma jaaraat ci. Mooy ki mu fi amoon ak problème, mooy ustaas kii xaritu Bijou boobu, ustaas bi. Bijou ne ko boo waxaatee li ma ko waxoon ma jaaraat ci. Mooy loolu aussi tamit xëy na règlement de compte la wala dafa am problème boo xamante ne, parce que du Bijou moo ko invité, Big Taf moom moo kii invité bi. Donc mooy loolu quoi, comme ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo sekkoon plateau bi dañoo yëgoowut. Loolu laay jàpp quoi.
D'accord, foofu kon manque de professionnalisme jur na jur jàng. Kon ni ma koy faral di waxee, jur jàng bi nag moom dafa mujjee ëppi loxo, ndax dafa dox ci ñaari diggante nit. Jimbori, noo jàngatee ak cas boobu? Est-ce que d'accord nga réellement ci li soxna Aïda def ci Moustapha Dramé?
Waaw, xam nga ñooñ dañoo nekk ñett ñu xam ni bokkuñu li ñuy def.
Muy ñan ak ñan? Soxna Aïda.
Soxna Aïda.
Moustapha
li muy def ak Moustapha Dramé li muy def bokkul.
Ak Bijou.
Bijou tamit li muy def bokkul. Ba pare xam nga fan laa lay njëkk a duggal.
Waaw.
Est-ce que xam nga ñan ñoo war a dalal sëriñ? Xam nga ko.
Ñan ñoo war a dalal sëriñ?
Ñooñu noonu ñan ñoo war a dalal ay Mara Niass, ay Ablaye Diop Khass, Moustapha Dramé, Soxna Aïda boobu, ñan ñoo leen war a dalal? Xam nga ko.
Kalaas ak Pape An geeg ñooñu wala?
Non, ñoom Maodo Faye.
Ah, ok.
Te ki leen di dalal Daf lay laaj entre li ngay def ak diine, parce que ñoom li ñuy def ci alxuraan lañ koy def, di ko bind ak yooyu, te diine la gën a jege.
Mhm. Mhm. Mhm.
Est-ce que xam nga loolu? Te ki leen di dalal, est-ce que xam nga nan la ko war a defee? Xam nga émission boobu biisu da koy def, kaay ma wan la continuité bi la xamut, moo tax coow li bari. Ma jàngal ko ko.
Waxal.
Boo buggee ma jàngal ko ko fii.
Waxal.
Jàngal ko.
Xam nga nan la ko war a defee?
Mhm.
Saa bu woowee ñaari sëriñ, day ubbi ligne bi, ku mën sa moroom duma, peuple bi mooy àtte. Ku mas a wax mu am.
Mhm.
Yaa ngi dégg, nit ñi dinañ ko wax.
Ça veut dire mu ngi ci rôle wan askan bi ne leen kii foo la, kii dëgg la. Tamit loolu tamit war ko quand même.
Non, mais du ci ay xaara, déedéet. Kuñ buñ ko defoon, ku wóoluwul sa bopp doo fa ñëw.
Dëgg la.
Coow li day jeex.
Mais des fois mu démasqué charlatan yi aussi tamit.
Déggoo ma de. Waa xaara.
Démasqué na fi ñu bari ah.
Waaw, ci kii nu mu tudd
Ah,
Démasqué na fi ñooñ doon farandi ay
nigérien ba kii.
déedéet, déedéet,
ginaar ak yooyu.
Waaw kay, ak Petit Simbo ak
déedéet, déedéet, xaara, xaara, may leen ma, may ma, may ma.
Waaw, allez-y, allez-y.
Xam nga keroog dañ fa xoj ginaar ba mu dee.
Mhm, ak ki doon taal tàkkut.
Waa xaara, loolu déedéet, du moom moo leen war a dénoncer. Boo leen indee, da nga leen di laaj. Ki leen di laaj laa wax, du biisu laa wax.
Mhm.
Moom émission boobu du émission am. Te émission bi ni mu déparé mooy da daan fekk ñaari nit yu xam ne dañoo xuloo ci affaire xaalis wala dara wala association, mu woo ñaar ñi. Parce que émission bi, xam nga kan moo ko njëkk a jaay? Suñu papa Bounama Touré moo ko jaay. Yal na Yàlla seral ay yaxam. Ak Manga 2.
Amiin yaa. Mhm.
Ñoom ñaar la invité woon ba ñuy waaj a mel ni kuy jot ci affaire seen affaire yooyu.
Mhm.
Ci foofu la ñuy waxtaan ba juboo juboo. Noonu la affaire bi continuité bi la xamut, da koy làmbaatu nii. Déggoo ma, ma ne la dinaa la wax ban émission la war a def léegi. Mais dama ne la émission boobu ki koy def da ngaa war a jàng comme Aliou mii. Yaa ngi dégg, da lay tegal diine, tegal la li ngay teg, ngay waxtaan, muy waxtaan ak yow ci ngor pour la fayda.
Mhm.
Su bëggee pour affaire bi dem, day ubbi ligne bi, population bi ñooy téléphoné wax kii mës na maa wax ma mu am, mës na maa faj, mës na maa lii, mës na maa laa, ñu ubbi. Xoola bu ñu leen ubbi loon la kii bi ligne bi 5 minutes, émission bi normal.
Mhm. Mhm.
Mais loolu est-ce que xam nga ne kenn waru cee juger ab sëriñ? Defal na ma baaxul, wax na ma gis ma.
Déedéet, waa xaara, xaara tuuti, xaara tuuti ma wax la.
Mhm.
Waaw, allez-y.
Tey jii dama laa wax ne su la leeree ni aayoo da nga dul dem.
Waaw, ku fa dem moom am nga confiance ci sa bopp.
Waa xaara ma wax la, ku fa dem da ngaa xam ni yaa ngi Bijou Ngoné, yéen a fay nekk di ko jongantee, moo tax nga am fitu dem. Man mii sax boo may woo may dem. Waxal rek.
Non, yow moom da ngaa aay moom.
Dañuy wax, wax jox la, wax delloo la.
Yow sëriñ nga de.
Léegi dama lay wax ne soxna Ayda, yow yaa ko wax, soxna Ayda bu sëñ Saaliw,
Mhm. Mhm.
Ah,
du noonu?
Mhm.
ajaratu soxna Ayda mu seen Saaliw.
Non, damaa wax sëñ Saaliw gi
Waaw.
Mhm.
bokku ci.
Ah, moom taalibe sëñ Saaliw la de.
Non, da déglu, kaay ma wax la, bul tax ma wax la kuy sëñ Saaliw.
Waaw, kooku mooy borom jamono de.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Non, danga may déglu rek ma wax la.
Non, non, demal, demal kay.
Xoola, benn maire def na ma ko, mu ne man la diw mu sëñ Mansoor, ma ne ko dindil sëñ Mansoor gi bokku ci.
Da nga des ci yow dong.
Xoola keroog ba coow li di am ca fatxu Màkka, lan lañ wax Rasulullaay? Wax ko dindil Rasulullaay ji nga def Muhammad ibnu Abdallah kese,
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
mu far ko ci loxoom. Aliou, coow yi mun naa ko régler, yii nii am na nuñ koy def, jeex na. Dafa bëri luy coow te du coow, yii du coow. Ba pare plateau bi, xam nga biisu wax naa la léegi ne la ni mu ko defee du noonu. Bu leerul ma gën a dugg ci moom, leer na wala dama ne Bijou Ngoné si boppam, ñooñu mu invité du moom moo leen war a invité.
Waaw, dugaatal nga xool. Waaw. Moom amul capacité wu dalal leen ndax daf leen di orienté feneen fu bokk
Xam nga lu tax ñoom ñaar ñu dalante noonu ba coow bi am, ñu dem ba ko fa?
Waaw.
Mhm.
Parce que xam-xam bul téye ñaar ñi nekkul ci moom.
Kon donc ñooñu ki leen di dalal, il faut ngay wax ci diine ak jamono.
De il faut nga xam ko. Kii xam na li ma ko wax bu baax, jàng na alxuraan.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg, comprendre nga li mu la wax. Maîtriser wul li muy def noonu. Moo tax Dramé mer, kee di wax dafa daw. Ba pare dafa am ku xam ne yoonam newu ci, ñu tooñ ko ci te nekkul ci plateau bi.
Mhm. Billaay billaay.
Mooy kan? Waly Seck.
Waly Seck. Mhm.
Waly dafa teral maire bi donc, mais waxu ko ngay wër di wax. Loolu la ko wax.
Mhm.
Tey jii xoola Aliou, am na boroom xam-xam bu mag nee na fu ñu ma toroxalee, foo xam ne boo ma fa tuddee ñu toroxal ma. Yaa ngi dégg, yaa ma toroxal. Aliou, bu ma xamee ne noonu awa nga, billaay wallaay du ma tudd awa. Boo tuddee awa damay bëlëtal dem wax leneen.
Mais buñ naree suufeel ki nga ki bootu ci sa ginnaaw, buñ ko naree suufeel quand même nga jug nag révolté da ciy baax.
Kaay tuuti ma wax la, kaay tuuti ma wax la. Xoola Waly Seck lan la?
Waykat la.
Waykat. Liñ wax noonu yëpp, wax ji paase na. Du dëgg. Lan la waat ni?
Waykat la ba tey.
Mën nañoo wax ba du doon waykat.
Déedéet.
Toujours waykat la.
Ah?
Toujours waykat la.
Ñoom dañoo mën a wax ba Waly folleeku. Waly amu fa place. Affaire bi moom la concerné ak Moustapha Dramé. Yaa ngi dégg? Ba pare kaa ma wax la benn affaire. Boo nee nit nga toog nga wax kàcci nangam nangam niñ ko defee noonu. Su doon yeneen dëkk yi dangay baalu waa ji pour ngeen continuer émission bi. Du dëgg. Ba pare soxla woon nañ émission bu neex.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ci ñoom ñooñu. Yaa ngi dégg? Mais problème mu Bijou Ngoné, problème mu Soxna Aïda ak Moustapha Dramé, Bijou mi leen woo moo leen mënut a contrôler.
Fa la yokk wi nekk daal.
Xoola coow li du Moustapha Dramé de, coow li du Soxna Aïda de. Yaa ngi dégg? Coow li xam nga kan la? Bijou. Te wax naa la ne la émission sëriñ ki koy def xam nga kan lay doon. Ma jox la ko parce que bi ñu dalee def émission ba léegi li ma la wax ni kan moo ko def? Waxal. Kenn de moom dama koy seetaan gis muy def nit ñi di woote. Loolu laa d'accord man cib sëriñ Mara Niass gis naa ko mu def émission gars yi di woote direct. Loolu d'accord naa.
Moom day ubbi liñam.
Mais ubbil sa ligne.
Ku bëgg dugg dugg.
Yaa ngi dégg? Waa léegi kaay ma wax la, léegi kaay ma wax la, loolu d'accord naa ci de. Mais dama ni ku leen dalal xam nga kan lay doon. Dañuy ñëw ñu ne la lan ngay faj, nga ne lii laay faj, lii laay faj, lii laay faj. Nga ne ko faj nga ci ay nit, ñu ne waaw. Ba pare sëriñ yu bëri foo leen di fekk ba ñuy faj, est-ce que gis nga ko?
Barab yi ngeen leen di fekk.
Am na ñu xam ne amuñu sax fuñ ne, fajuñu dara, dañuy wër ci internet yi wax rek.
Waaw, dañuy tambaambalu rek.
Léegi ma wax la dara, internet bi yaa ngi dégg. Tey soo Moustapha Dramé keroog lu mu wax ci diine la tafu wax li mu wax, du dëgg. Mais kan moo ko dimbale ko ba pare, kan moo ko dimbale pour ñu ñëw di fa tudd turu ku fa nekkul? Musique arabe naag araamul ak yooyu yëpp fii nii yëpp, yaa ngi dégg. Loolu du moom lañ leen wooye. Ana musicien foofu?
Am fa de moom pratique.
Est-ce que ñoom plateau bi plateau musicien la? Waxal. Dañ ndax DJ moo fa nekk dalal musicien bañ fay tudd Wally Seck? Waxal. DJ newu fa de bay bañ fay wax musique. Du palaasu musique. Palaasu lan la? Palaasu sëriñ. Du noonu. Lan lañ fa waroon wax Aliou? Waxi sëriñ. Du dëgg. Te dama ne la sëriñ si neex nañoo àtte. Man de boo ma leen joxee léegi léegi ma def émission boo xam ne ñaari sëriñ laay indi léegi, ubbi ligne bi wax ja leer, jàng yi leer nañ. Yaa ngi dégg? Ku nangu te ñëw ma baare la wax nguur gi ne dootoo ko fi samp. Ku ñëw ñu nome la ne ci nga. Yaa ngi dégg? Parce que coolee bëri.
Loolu yomb na de. Ah, loolu yomb na nag de.
Waa ka xoola imaam wuy ma may ma tuuti.
Mais téléphone am na ñoo xam ne mën nañ fay ne kii xamul dara te fekk ni mooy loolu aussi tam.
May ma tuuti. Déedéet, déedéet, déedéet.
Moo tax ma ne ko yomb na de.
Xoola la moo waa kaay ma wax la benn affaire.
Alaaji.
Nga wax sëriñ xamul dara tereewul mu xam dara. Gis nga boroom xel yi ñooy déglu. Waxuñu loolu.
Moom kay xanaa ñu def ay démonstration fii wala.
Non, loolu xalaat du ko nangu. Mais waxin laa la wax. Xoola imaam, est-ce que xam nga lu tax Sénégal bari imaam? Imaam bu ñu doon fal di la laaj ay masala, imaam duñ ko xëccoo.
Du mukk ci àdduna am na ñoo xam ne masala rek lañ tëlee.
Loolu laa la wax ci sëriñ nag.
Mukk ci àdduna mbay masala rek.
Loolu laa la wax ci sëriñ si yii. Yaa ngi dégg? Buñ doon laaj masala moom benn jumboor yi mooy mën benn Issa Dia am kii yam rek ay ca.
Waa ñëw naan ratatatat te duñ la laaj benn masala.
Yaa ngi dégg? Waaw, ba pare xam nga sëriñ si dañuy ñaan de, mais nga wax tur, jël turu kilifa dàkkantal ko si. Li ngay def lan la Aliou?
Maanaam daal yow da ngaa d'accord benn yoon ñu jël kilifa yi di leen impliqué ci
Non, li taxoon xar mi dee tuddal noonu laa wax.
nga di yem ci bañ cee impliqué leneen daal.
Nga yam ci. Waaw.
D'accord.
Sëriñ Tuubaa bi muy jël sëñ Saaliw tudde ko sëñ Saaliw leneen la. Te sëñ Saaliw leneen la fii.
Kooku du bokkul ak fii yëpp.
Waxal. Mais léegi li ma la wax mun na nekk wala munul nekk?
Il est exceptionnel.
Dëgg la.
Ah oui, vérité absolue.
Waxal. Waxal sa wax.
Waxi jàmbur du wax.
Waaw.
Tural sa tur.
Coombaay waxoon na ko.
Tural sa tur, demal tural sa tur.
Turu
jàmbur du tur.
Dëgg la de.
Paxal sa pax.
Waaw, paxu jàmbur du pax. Tural sa tur, turu jàmbur du tur.
Yàlla yërëm sama maam bi ñu tuddee.
Nga ne ku ko woyoon.
Coombaay.
Waaw, moo wax la dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Da ngay chaque jour awa nga déglu ko, diw mu diw. Diw mu diw.
Bari na de.
Waa léegi sëñ Saliou lan la daan def ak yow lan ngay def?
Bokkul de.
Waxal rek.
Kooku mooy
Sëñ bi ba pare yow ma wax la benn affaire.
Mais bu dee sëñ Saliou daf ko wan loo xam ne wala mu jox ko loo xam ne mu téye loo xam ne ci barkeb Sëriñ Saliou lu ko téye, est-ce que sañu koo delloo njukkal ci loolu?
Non Sëñ Saliou, est-ce que xam nga boo koy delloo njukkal nan nga koy delloo njukkal? Xam nga ko.
Bëgg gu fës la itam, mën na fësal bëgg.
Non, kaa fii ma wax la, xam nga sëñ Saliou ku koy bëgg dañ lay fekk ji, mais du yow yaay fekk ji télé yi di defal di fësal loolu.
Ah, soxna si nag dañ koy fekk.
Non, waxuma soxna si de, dama ko wax pour ñëpp.
Waaye képp ko.
Waaw, xaaral xaaral tuuti ma wax la.
Mais Jimbori, ñi bëgg sëñ Saliou ñëpp da ngay gis ñaan Amina Saliou. Ah.
Saliou ji bokku ci. Amina kese la.
Mais dañ koo bëgg rek.
Déggoo ma de.
Xëy na.
Waaye xoolal sëñ Saliou si boppam, boo ko bëggee bëggoo ko yëpp, sëñ Saliou Yàlla bëgg na ko. Kii bëgg bëgg na Sëriñ Saliou.
Moo tax mu bari ay turandoo.
Non. Waaw, xaaral xaaral ma wax la. Déedéet, xoolal bu ñu la tuddee woon sëñ Saliou, dama ne dama lay dégg sëñ Saliou. Xoola benn doomu maam Abdoul Aziz dafa xëy fëgg néegu maam Abdou, moom moo ko nettalil boppam. Maam Abdou ne ko kookal la? Mu ne ko man la Sëriñ Mbay. Mu ne ko dindil sëriñ gi, defal Mbay kese.
Tayam co.
Cayam ci. Comprendre nga li ma la wax? Waxal rek.
Way.
Lu tax mu ne ko dindil ko? Parce que dafa ne ko boo demee ba àgg ci garaat bi ñu woowee la.
Mais doo ko wooyee sa bopp.
Doo ko woowee sa bopp. Xoola tey jii, xam nga lu tax saa buñ tuddee sëriñ Saaliw sa xel day dem ci Seex Béthio? Lu tax? Da koo ñafe.
Dëgg la de.
Mais toogul këram rek. Foo tuddee, xoola fu mu toll nii, bu ñu la doon tuddal sëñ Saaliw, koy njëkk a xalaat Seex Béthio.
Cuun maam Bambi Thiam.
Maam Bambi.
Waxal rek. Mais nii diw bu sëñ Maasu, diw bu sëñ nangam, sëñ bëgg a jël sëñ yi di leen mbuboo, te sëñ yi li ngay def ak la ngay def ak la sëñ ba woote du benn. Yaa ngi dégg? Dëgg rek laa lay wax nag.
Waaw, moo li Sëñ Tuubaa wax na ko de, nee na ñu bari bu ëllëgee duñ ma gis ndax la ñu nekkoon dama caa nekkut.
Waaw. Yaa ngi dégg.
Dëgg la de.
Ah, wax dëgg Yàlla. Ba pare boo toogee ba yow ñu lay wooyee awa mu sëñ Saaliw, ñun ñëpp tuddee la ko. Waa baax na. Xam nga Karim bi mu fi nekkee ñu naan Karim di saaga Karim Karim, ñu bëri maa leen woo ne leen gars yi de kii bi Karim bi.
Karim turu Yàlla.
Yaa waaw, Karim turu Yàlla la. Yaa ngi dégg, nañ ci def Karim Maysa.
Waaw.
Ngir mu soppi ko.
Tey wàddi ji taf leen ko ci.
Moo tax gars yi naan ko Rimka doon ko kii.
Bañ déparé billaahi maa ko wax nit nag fekk ñu naan Karim Karim day dem.
Waaye buñ ci tafee.
Yàlla lañ amal affaire. Karim mooy Yàlla.
Bañ defee may sawaat dëgg.
Yaa ngi dégg. Mais xoola.
Ngeen xamoon al Karim.
Waaw, ngay saaga di wax ay wax. Xoola fii nii dafa bëri ay affaire. Mais kee nee na xaalisu musique ku si dem aj Màkka nangam nangam wax ko lu dëgg. Yow nga ne ko ki fi taxaw ñu soxla coupe nga kàcc nga nangam nangam. Xam nga xaalisu musique bi mu ko waxee mënoon na cee boole ni football yi daa araam. Lu dëgg. Yaa ngi dégg. Mais yooyu yëpp Yàlla Waa du woon mooy wax bi.
Loolu sax amu fa woon place pour man.
Ba pare ñoom dañoo ñëw dañoo dajale plateau bi de pour toroxal benn nit.
Pour man règlement de compte la quoi.
Déedéet.
Wala dafa am defante bu fa am.
Déedéet, du règlement de compte de. Xam nga règlement de compte koo koy amal? Ku la tooñ. Mais xam nga tey su ma toogoon tey ak kii Aliou nekk fi, du ma nekk ci yow di werante ci Aliou te Aliou jege ma, man maa toroxal Aliou.
Day mel ne jëw la quoi.
Aliou déglu ma, Aliou xam nga sama xarit la. Aliou jox ma ma dem Màkka, ma dem fépp. Yow nga ñëw toog, ma xam ni yow d'accord ak Aliou, du ma discuter ak yow ci Aliou. Man maa toroxal Aliou mais du yow. Waxal rek Aliou.
D'accord.
Fuñ dul dégloo alxuraan, boo ko yóbboo alxuraan di ko fa teg, bu ñu saagaa alxuraan ku ko saaga.
Loolu la sëñ Tuubaa waxoon ni am na foo xam ne boo ma fa tuddee ñu wax ma fa lu ñaaw, ñooñu waxuñu ko, yow yaa.
Waaw góor, moom laa doon wax léegi sax Serigne Touba. Xam naa ni di nga ko wax, loolu laa bëggoon. Moom moo ko wax te nee na Serigne Touba moo ne boo joxee nit loxo mu laaj la fan nga bokk, roccul sa loxo te daw, saytaanee ngi lay yoon. Serigne Touba ko wax.
Loolu mooy bu
Wala mbindum sëñ Kenn du ci dindi virgule.
Déedéet.
Yaa ngi dégg?
Loo ci yokk Loo ci yokk mu jël.
Suñ la gisee nga doxee doxeem doxinam. Waaw, mais yow doxal sa dox. Waxal, doxal sa doxin.
Am na solo.
Yaa ngi dégg?
Am na ci loo xam ne itam.
Loolu laa am pour wax. Xoola kee li mu wax, kii li mu wax, kii li mu wax. Moustapha Dramé am na dëgg de. Soxna Aïda li mu wax am na dëgg de. Biisu tamit li muy def noonu, li mu bëggoon la kii, mais xamul, xoola, xamul émission bi nu mu war a dérouler. Émission boobu, xoola, am na nu xam ne su ko maîtriser woon émission bi, du ñooñu la war a toogal moom.
D'accord.
Ñooñu amuñu fa yoon.
Mu ngi noonu.
Moom mi koy def émission am laa wax. Xoola, billaay wallaay, bu ñëwee ma bindal ko émission.
D'accord. Léegi Man daal
Yaa ngi dégg? Waaw. woo ay nit pour toroxal benn nit.
Pour ñu jeexal la.
Parce que buñ fa nekkee naan xaalisu musique, xaalisu musique. Xoola Wally Seck, am na ñu xam ne fii yàgg nañoo ay musiciens lañ, yàgg nañoo jox ay nit ñuy dem Màkka, fu nekk ñu fay dem. Yaa ngi dégg, te kenn yëgu ko.
Dëgg la de.
C'est que moom nag daa baax rek, kum jot teral.
Kon xanaa xari tabaski Tabaski wut.
Gis nga teraanga. Ah?
Ma ne kon xanaa xaru tabaski tabaski wut.
Xari
Xaru tabaski kon xanaa tabaski wut.
Mu ngo, yaa ngi dégg.
Doy na waar.
En tout cas Suñu waxtu
Tabaski boo ci duggee di nga ma ci duggaale. Ndax bi yaa na ma jox xar.
Suñu waxtoo ngi bëgg a xoccu.
Leer laa la wax, nan ko ñépp def ci potu ndox.
Suñu waxtoo ngi bëgg a xoccu te Waaw.
Lépp ci musique la de.
Ah, man de Viviane xaw ma Sidit.
Sénégal ñuy mos ci xaalisu musique bari na de.
Moo ma woo Ma demal sama gétt, xar mu la neex tànnal, ma tànn. Xar yi ku ko ci boole nga
Loolu kon oustaz Aline dina ci def jàngat. Ba xam jimboori tabaski na wala tabaski wut.
Xar yi.
Garaawul, nañ rafet njort ci Yàlla comme suñu waxtu xocc na.
Déedéet, xam nga musique sax lan moo ci garaaw.
Waxtu bi daa te des nañ benn cas.
C'est que da c'est que tey Xoola, c'est que tey mun nga toog yow, bu xoola ñi ngay dajale, soo leen mënee contrôler, sa xaalis mën na lew. C'est que da nga leen a mënut a contrôler
Liggéey la daal.
Waaw, Ñu dem ci beneen cas ndax mu ngi mu ngi guddi ci waa bitim réew te ñoom dañuy suivre émission bi, donc ñoom itam foog ñu may leen ñu mën a libéré wu un peu, dem tëddi.
daal, loolu kese cay mbir. Yaa ngi
Bu ñu toppee kii bi rek dañ fiy fanaan. Donc am na ci loo xam ne daal lañ moom rek lañ ciy ñaawlu, mooy nit ku fen, baatu fen, baatu diw na ngaa fen. Loolu la Sëñ Tuubaa doon tere ci Naxju. Bu fekkee ñun ñëpp jàng nañ ko, ñun murid bu jàng Naxju xam nga wala taxul li ahadin kazzabta la Sëñ Tuubaa wax, aw xulta xayral xaqi aw axtaata. Sëñ Tuubaa dafa ni bul wax kenn ne ko dangaa fen, même bu fekkee ku fen la. Sëñ Tuubaa nee na bul jàkkal moom ne ko dangaa fen, mais amal noo ko waxee di wiiri wiiri ba mu sentir ne yow mii kat yaa ngi koy xamal ne ko yow mii lew sa wax ji du dëgg, te waxoo ko ne ko carrément da ngay fen. Mais baatu da ngay fen moom, Sëñ Tuubaa nee na du respect nga jox ko doomi aadama bi jàkkal ak moom wax ko ko. Donc nag dañuy dem ci suñu beneen cas, muy mariage Dieyla Gueye ak ki ñuy naan Dan. Dieyla Gueye ak Dan, coow loolu tam mu ngi bëgg a lëmbee jamono ji, mais en tout cas il paraît.